Na fa am jigéen buy tàq di briller.
Te moom ñaawul.
Sénégal Gee mën na fa am jigéen buy tàq di briller, mais àdduna jeex na, sëñ Pape. La mooy Mia Guissé, nañu wante dëgg rek. Mia Guissé lu mu mool mool mool, am na ay gel yu ko gën a mool ci biir Sénégal. Barki yonent bi, toog seen biir pooju ndey. Yu civilisé.
Lu leer Barke Alxuraan, lu leer.
Waaye yow tamit waaye yow, ñun ñuy dëkk si dëkk bi, dawal taxi, gis ñoo xamante ni boo leen gisee comme jinne. Amérique boobu mu nekk mën na fa toog defaraat vie fondé famille. Lan mooy chaque 2 semaines rek nga génn si réseaux sociaux nga bind ay dinaa wax, bu ma waxee di ngeen jommi, bu ma waxee audio dina génn, vidéo dina génn. Après koo koy def, sa bopp nga koy def. Parce que sa doom day màgg te doom nawle la.
Waaye est-ce que xam nga lam fa ñam nag?
Vraiment, encore une fois, waa ji bu dee xelam bi demut, war na ressaisir tamit, xamaat boppam, def yëfu gentleman. Fii góor Yàlla yi bëri takk nañu seeni jabar, ñu nekk ay uuril ay ner, ñu dem ba ci biir ñu dund trahison, seen jabar gis beneen góor dem ci wala gis ne que kii mënatul, mu abal leen. Xoola, danoo concentré waat seen vie ba tey jii li jëntuwuñ seen ancien jabar yooyu. Àdduna jeexul. Tey bu jàppee ne que Mia Guissé daf ko trahir, mais na ko bàyyi mu dox doxam, mu bañ ko lijjanti, mu wut soxna. Parce que nag am na âge bu mu waree am soxna nag, wax dëgg fa Yàlla, munoo doon nag ponkalu jëmm bu toll nii nga war a dund soxna, war a suuqal diine l'islam bi, nga toog rek jàpp noonu divorce, wuti woo soxna. Loolu tamit mën na raxe ji leneen. Nañu wax dëgg. Nit da ngay responsable. Nit da ngay nekk kilifa. Boo amee soxna ba dem ba am doom, seen soxna tàggoo ngeen, nga am âge bi nga am, xoolaatal keneen, muy Fuuta, muy Tamba, muy Dakar, muy fu mënti doon, nga yónnee goro, nga takk sa soxna. Yaa ngi Amérique, parfois ngay ñëw, parfois ngay dem, am nga les moyens. Mais munoo nekk instant bi benn célibataire, kee nekk fee, xëy na moom Mia Guissé bu nekkee célibataire, xëy na moom ak aaram bi muy def jamono ji célibataire moo ko arrangé. Mais chaque semaine rek nga topp ci réseaux sociaux yi di bind way bu ma waxee du baax, foog ñu dem tribunal, foog ma génnee audio yi, foog ma wax lu nekk ci xol bi, foog ma wax ñu ko defee dëgg fu mu féetee. Waa léegi bu ñu xamee dëgg fu mu féetee, mbaa match bi dina jeex foofu rek. Waaw, sëgg match bi foofu la nar a jeexee nag, mieux vaut nga jeexal ko benn yoon nag sam ñu waa ji nag, wax dëgg fa Yàlla. Parce que fu mu toll nii, boo bindee sa Facebook ne di nga wax, boo génnee suba nga wax, suba la lan, samedi. Dootoo wax ci dimanche, dootoo wax ci lundi. Kon tey ngaa teegal wax bi mu bañ a waxu rek mu jeex. Affaire finalement lay mujj def chaque semaine wax bi wax laa am loo xam ne amul bopp amul genn.
Ba pare moom mooy Ba pare moom mooy góor.
Après kaay ma jaale
Ba pare moom mooy góor, te bu waxee dafay daaneel boppam. Moom mooy góor.
Man daal bëgg naa góor bu am sutura. Bëgg naa góor bu am njàppal ci jigéen, rawatina jigéen bi nga xamante ni da nga doon sëy ak moom. Même bu ngeen am woon doom sax, jigéen dañ ko war a ormal. Ak loo mënti xamal sa soxna, waxuma moom ak jabaram de, man damaa généraliser. Ak loo mënti xamal soxna si nga daan sëyal, suturaal ko te Yàlla tax, moom mu suturaal la. Gis nga, dafa am benn waaj bi demoon Afrique. Kal yow ki yaa ngi may dégg, Pambaay, waaj bi mu demee Afrique, fekk jabar ju ëmb. Bu fekkee jabar ju ëmb dafa doon xataraayu ni papaam da koy fase. Papaam ni ko jàppul ba set, mu jàpp mu set, mu génne kaamil ni ko dama bëgg nga waatal ma, ndax ba nga nekkee tugal daawoo fa def lu bon, daawoo mooy Yàlla. Mu ko papa lii ñemewu ma koo waat. Gis nga affaire yi vice versa la rek. Tey kenn du ne jabaram dafa bon, parce que ñun xamaluñ jabaram dara. Tey moom mi tamit kenn dafa bon, xamaluñ ko dara. Mais bu wax dee am ak wax ju bari, moom mi moo bari wax. Te moom moo war a noppi te war a xam ni moom góor la, comme li kenn wax na def yëfu góor te Yàlla tax. Gis nga bu dee wut jigéen ay urul ay ne ñu nga Amérique en pagaille à gogo du jeex. Man ñëw naa New York, mais bi ma gisee xale yi New York dama choqué. Ay xale yu rafet yoo xamante ne nii comme ay jinne. Yaa ngi Atlanta fa mu gën a neexe, pourquoi pas nga xool ci xale yooyu, defaraat sa dund, defaraat sa vie, changer, xotti livre bañ fay nekk di tourner ay page ak tourner waat, ndax page 150 page, cent livre 150 page chaque jour nga bëgg ni da ngay tourner, kañ la livre bi di jeex? Grand frère, ñu dañ lay ñaan lii nii nga gas ba mu xóot, nga suul, nga xool ak sa diggante ak sa doom bu jigéen bi nga xamante ni dafay màgg. Ndaw si ma gis nii, néew ma tourner page, dafa xotti livre, mi ngi ci high level boo xamante ne nii doomu aadama mënu ko faa wàcce ku dul Yàlla suñu borom. Xale bi jekk na, xale bi day ñaawalaate. Est-ce que seetlu ngeen ne Mia day ñaawalaate? Man dama yaakaar nag lii moo koy wax lool, parce que Mia léeg-léeg mu tourné tourné boo xamante ne nii ak jumbax bi mu bënn jaaro noonu, léeg-léeg mu def noo xamante ba génne poto corner yi noonu, ba dindi manto bi téye ci loxo bi, jàll tuura tuura fel genee ak Champs-Élysées. Yëfi rax na ñaawalaate de, yëfi rax na ñaawalaate. Mais nag grand, demal nga xool ci xale yi nga takk leen te Yàlla tax, te bañ a wut nag jabari Faj mer, ndax jabari faj mer boo ko wutee tamit yàgg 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 nga xool mi yaa gisee ak ni mu jekkee di la kookale, di nga dóor kooku ba ñu bëgg a dee. Te Amérique kenn du fa door jigéen. Na keneen ñëw.
Xanaa xamoo yow fi nga wax, fi nga daanele fa laay siifee.
Ñëwal.
Dafa am lenn looy wax nga ni jigéen ñi bari nañ, jigéen ñaa ngi Amérique, mais est-ce que xam nga yow ki nga bëgg doo ko yemale kenn ci àddina? Même boo gisee ñu ko gën a rafet ci àddina, yow ki nga bëgg moom rek ngay gis. Léeg-léeg nga gis jigéen mu topp góor, ñu naan ko li tax nga topp kii, ndax moom dong moo fi góor ci àddina, xoola góor ñi nañ fi baree, waaye moom la mu xam ca kooku, la mu gis ca kooku, mënu koo nettali doomu aadama. Léeg-léeg nga gis góor gu topp jigéen, jigéen ba sax du rafet, day ñaaw ba mel ni buubu golo, ñu naan ko xoola jigéen ñu rafet ñi ci àddina bi, waaye kooku la mu xam ci kooku, gis nga sensation dafa garaaw. Te waa ji sensation bi sama déedéet Californie, damay bañ mu song ma mbeddu Atlanta. Te Californie mii sensation bi mu gis ci Ndeela Mandiaye dafa garaaw, ndax ba muy ànd ak Ndeela Mandiaye, Ndeelaa ngi rafet, waaye Ndeela mënul woon a jekk, mënu woon a gis taaram parce que booba amuñu doole. Moom Californie ci boppam moo xawoon a am tuuti doole, am taar, taaram xaw koo yëg tuuti, yëg koo yëkkati tuuti. Ndeela nag bëggoon sëy parce que dafa noboon Californie, waaye Kali xamul woon valeur bi mu am, moo tax dafa sàggane Ndeela. Léegi nag Ndeela moom bëgg a sëy, bëgg a toog, moo tax mu meloon na mu mel, toroxal boppam, doyadil boppam. Moom bu amee sax sag bu war a am ak ku war a jekk, danaan Californie demal nga rafeti. Boo gisoon Californie moo gënoon a nuru jantal, moo gënoon a nuru borom xaalis ka Ndeela. Léegi nag bi Ndeela sonnee ci sëy bi ba sonn nag, ba nga xam ne Californie xam naa fi mu ne jàpp na ne Ndeela mënu koo bàyyi, jàpp na ne Ndeela mënatul baax, Ndeela mënatul defaru. Léegi nag ba mu ko sàgganee ba fase ko nag, Ndeela nag dafa xëccaatu. Mooy théâtre Golbert Diagne. Yaa ngi fàtte Golbert Diagne ba mu demee di fase Marie Madeleine, di ko fase, di ko fase, di ko fase, ba Marie Madeleine toog ne ko dematuma, mu dem di korete biti kore, dem ci rëg-rëg bu jaa, dem ci ku ne ngir bëgg koo jëlaat. Golbert Diagne googu nag moo amaat fi mu ne. Fi mu ne korete biti kore nekkatu fi, mi nga Ndar. Rëg-rëg bojaa jommal na, daan da daan jommalaate, waaye jommal nañ ko. Te Amérique moom amul rab boo xam ne nii tey mën nañ ko defal korete biti kore rëg-rëg bu jaa. Léegi nag ñaar moo am. Benn, dafa am suuxa, dafa nopp xale bi, wala xale bi ñamal na ko loo xam ne mënu koo fàtte ilaa yow mi di loolu des ci bopp bi, ba bu gisee 100 jigéen buñ ko wàccaloon óorul ay ne sax dootu ko gis, xale bi rek la gis te tey xale bi xëy nekk millionnaire, yor teraangaam, yor alalam, àddina bépp di ko coow, muy dépassé ay 100 millions te du ko yëg. Moom mu nekk biir Amérique, te ku ne xam na ne Amérique boo jaayul parfum, jaayoo cuuraay, jaayoo géej ji wala yéet wala jimboo, demoo Dubaay di ñëw di jënd si ay kii di jaay. Lii tamit kii dafa caga, caga la. Kii xam naa ne pelentam mi ngi may xaar ci aéroport bi, waaye maa ko wax, yow caga nga, yow xale bu jigéen bi, kii dafa caga, yow kii xale bu
Waaw kay.
Yow laa baroon, yow déglu ma. Kii yéen gisu leen ko bët ak bët. Kii dafa toog nii, ma toog, ñu jàkkaarloo, ma di ko xool ba rus. Ba pare elle est timide, dafa am yar, am yar, am yar, am yar goo xam ne gis nga nag korite bi te korite rëg-rëg bu jaa moo amaat. Dafa sàgganee xale bi ba xale bi dem ba pare mu bëgg cee jotaat. Xale bi nag raxasu ne dootul dellu si. Léegi nag mu ne moom bakken bi, xam nga nag gis nga yii Amérique yii bu fa amee.
Mais waaw, doguma la de, gis nga li am ëllëg ci ñoom ñaar seen diggante, dañuy dellu wala duñu delluwaat, loolu ci loxo Yàlla la nekk. Mais gis nga li ñuul ci soow mi mooy le fait que moom frère Mia Guissé génn def émission boo xamante ni mat na 2 heures de temps, wax ci ay bal, ay bomb yoo xamante ni xamuñu ko woon ci biir néegu Mia Guissé, te magam ju mbokkal ndey ak baay moo ko génne. Kon kii am na lu ko naqar, te it moom ku góor ki nee na carrément bis bu génnee dina wax ay bomb. Kon yaakaar naa ni ñaari diggante yi Yàlla rek lay neex, mais bu dee ñun Sénégalais yi rek wala ñoom ñaar ñi gëmoon, ñoom ñaar dinañ mës a àndaat ci kaw suuf. Loolu moom leer na ma nañ, parce que wax ji ñaaw na ba pare.
Dama ne la Problème bi li ci gën a garaaw, xanaa xamoo Amérique lu baari ci américain yi ñu ngi ci kaso bi yàq seen vie, parce que genre cas yi da ngay nekk ak sa jigéen di ko maltraité, wala nga koy doyadal, wala nga kaay mox la nag jigéen kalif yow laa borom moo gën a bëgg, gën a mën a muñ, Gën a mën a àngu naqar, gën a mën a àngu métit.
Gëmuma dina rafetaat.
Waaye gis nga jigéen bu fippu ba ne doy na moo gën a bon sax góor gu fippu. Parce que góor sax mën na fippu ne doy na, jigéen nga di ko topp muy ñàkk jom di ci ñam di bàyyi, di ñàkk jom di ñam ak a bàyyi, te bien vrai que bëggul. Mais gis nga jigéen bu xasee ba topp nga ne dafa ñàkk fayda, mënumaa bàyyi, mënumaa bàyyi ba mu xëy wan la ginnaaw. Looloo waral góoru américain yu bari ñu ngi ci kaso, parce que jigéen ñi buñ leen xasee ba woon ginnaaw dañ naan dootuñu dellooti, ñu rey ko, rey seen bopp wala ñu rey ko dem tëddi kaso. Te fi mu ne nag Ndeela Njaay mi nii la def. Ndeela gisee, Ndeela dafa ne doy na, doy na, doy na, doy na ba pare nag Ndeela gën a defaruwaat, xaw ma fu mu jaar. Ndeela jekk na, Ndeela rafet na, yaramu Ndeela bi comme yaramu américain yi. Man nee naa ko Beyoncé, yow Fatou Camara yal na yeewu ba seede li dinaa dugal vidéo yi sama paas. Xale bii ba ma ko tiimee Gàmbi mu ñëw di kóotu kóotu la ñëw ke ñoom Alaaji Siise, ñoom Jukka Siise ñii di ma may xaalis bu bare bi, ñoom Jukka Siise ak docteur Dieng mi fi ñëwoon ci live bi barki démb di wax, docteur Dieng mi ñëwoon ci live bi démb ak ñoom Ulay Siise ki ñoom Mama Gassama ki ñooñu seen bureau de El Hadji Cissé moo doon takk jabar Fatou Camara lañ doon takk. Xale ba invité kii Mia Guissé. Man bi Mia Guissé wàccee ñu ne ma mbaaya kaay nga sinaabal ñu Mia Guissé. Ma ne leen kuy Mia Guissé? Ñu ne ma mooy ki. Ma ne waa xale bi woy ak Wally Seck wala nangam. Mais man dama gis Mia mu gën a rafet télé bi ba pare njool egg ca kaw nag sut ma jekk di dox dox gu rafet goo xam ne nag boole koog nag sëgg nanguwula sëggi xool nit ñi. Ba mu yegsee ci biir baas bi fa mu toog la toog tegle tànk yi, siggiwul deful dara, di nuyu nit ñi di kaf ak nit ñi, mbedd mi fàq ñu jox ko micro bi muy way, maa ko doon aw. Ba ñu paree mu yëkkati ci euro yi di ma ko jox, waaye taluma euro ya may jox booba maa ngi ko topp ndax man dama gis taaram ba naan ko Beyoncé, xam nga dama rëy làmmin naan ko
Waaye sa copain bëgg na ay wax nag, sa copain bëgg na ay wax de.
Billaay ay waaw.
Bëgg na ay wax torop.
Kali kali bëggul jàmm. Fi mu ne daal lii nañ ko lijjanti, ñu xool nuñ koy defee.
Dama am ne regard bi non, lii nit mënu ko lijjanti, sëñ Pape.
Waaye bu mu ci ñaaw, parce que xam nga li tax bu mu ci ñaaw Kaliphone gis nga bu ci ñaawee, gis nga bu ci ñaawee su génnee su Gis nga su génnee taatu Mia Guissé sax fu mu koy tëddee moom ñaar sax moom mooy daanu.
Non, problème yëpp mooy ressaisir waat, waa ji moo war a toog.
Su génnee lu mu génne ci Mia mooy daanu, parce que coow li li muy bari bari yépp kenn mësu koo dégg Mia Guissé ne nangam. Moom dong mooy wax, te dégg naa ko ci live bu ne nag wax fa dëgg Yàlla. Xaaral ma defaraat samay kàddu. Atlanta laa dëkk te damay dem mu dajeeg man di ma dóor. Kii ku ko xool xam ne daa bari doole, ndax daanu lekk dara. Mia ay ñànk tang la ko daan defar ak soosu kaldu. Xaw ma ay joolaa lañ, xaw ma lañ, te joolaay dañu bari doole te mën na maa dóor toj samay biteelu parfum. Yéen ñi bëgg ci parfum yi ooda leen, $100 la. Numéro bi 404 543 5768. Parfum yu neexi balaa may dajee xale bu góor bi mu may dóor di toj biteel yi. Dama ne xale bu góor bi su génnewee tey taatu Mia yi wala mu génn lu mu mën a génn ci Mia Guissé, Mia Guissé du daanu. Kenn du mere Mia Guissé, moom la ñuy mere parce que moom mooy góor. Te àddina bi yëpp fi mu nekk nii taxaw na nekk ci ginnaaw Mia faral ko, parce que Mia dafa maye patt. Moo tax gis nga defante bu amee ki ne patt moo gën a am chance pour nangu ndam li. Mais kii wax tuba suba ngoon guddeeg bëccëg ñu di ko dégg, kooku mënut a am chance pour nangu ndam. Te Mia Guissé patt bi la maye. Mia bi coow li baree ba tey waxul, mi ngi toppatoo doomam, toppatoo ay tournéem, di def yëfam. Moom xale bu góor bi ci boppam wax fa dëgg Yàlla nag, bien vrai que ko am fulla la, ko am personnalité la, xam naa aimé moo ko tongal. Ndax lii man mii sax buñ ma ñamaloon lii ma gis jàkkaarloog moom, wax fa dëgg Yàlla su ma xëyee bàyyi dinaa wax a wax a wax a wax wa ba àddina bi topp ma.
Mbaaye man Nit boo ko bëggee doo ni dangaa yor ay vidéo da nga ko war a génne.
Waaye li ma ci jig moom jigu ko ci.
Gis nga jigéen ak lu mënti xew da nga koy suturaal.
Nañ waxante dëgg de.
Wax dafa am de, mais dama ne gis nga dafa am kàddu yoo xamante ni góor du ko génne, surtout nga sëy ak nit ba seen ba sëy Yàlla weddi nga naan ay yor naa ay audio, yor naa ay vidéo, on s'en fout. Muy vidéo yu mu sekk ak moom, muy vidéo yu keneen ak keneen ak keneen. Góor ñi nañu am sutura encore une fois ci jigéen ñi. Jigéen booy sëy ak moom ba Yàlla weddi mu dem ci mu dem yoonam, demal sa yoon, mu dem yoon, mu dem yoonam. Loolu mooy dëgg. Mais toog di bind chaque jour nga bind lettre, yor naa ay audio, yor naa ay livre, yor naa ay balcon, c'est pas normal. Na góor ñi nekk ni tey def yëfu nit, loolu mooy dëgg. Ku ko defoon sa sœur du la neex, ku ko defoon buñ nu wax loolu. Na góor ñi nekk ay nit. Waaye lii mooy lan? Ay audio, ay vidéo, ay yor naa ay taat, loolu mooy lan?
Lan mooy taar?
Kaay ma jaay la.
Non, arrêté.
Kaay ma jaay la siifal.
Kaay ma jaay la siifal.
Siifal.
Ñëwal.
Siifal, man Atlanta laa dëkk te damay bañ ku toj sama parfum yi. Kaay ma jaay la siifal. Xëy na yow li ma ragal a wax mën nga ñeme nga koo wax.
Tonton Pape, ziar naa la. Jibril Grand Lay, ziar naa leen. Wax dëgg fa Yàlla, borom sikki mu mbomb bii ah moo ñu war a may jàmm. Kii fàtte na, kii fàtte na ba mel ni taabu poqotaan. Man daal mënumaa comprendre yow nit ki heure bu jëlee tournée rek takk ay valisam, nga gis ko ci mbedd Paris yi miyaane rëgëj rëgëj rek nga génn def sa discours. Moom discours yi muy def sax, Maba Jaxu Ba deful woon discours bi ni mel ba muy jàkkaarloo tubaab bi. Ay waay, ngir Yàlla ak yonent bi, yow mii saraxal sa bopp nga sarax nit ñi, yërëmal sa bopp nga yërëmaale say mbokk. Man kii damaa foog ne néegu ndeyam yëguñu li mu nekkee. Yaa xayti mulaan, yéen a doon sëy ying yong, nga tuddee ko ying, moom mu tuddee la yong, ba ngeen di clip yaa nga tëdd ca gazon ba tëddal ko ci suuf si, comme ni ko tontoo Pape waxee. Mia dafa yàgga tar bi waa ji, waa ji dafa yàgga toroxal Mia. Yow amoo ay yére, dañ laa abaloon yére ba ngay clip, amoo ay dàll, dañ moo tax dàll yi ci ginnaaw bu ngeen xoolee clip bi bu baax, dàll yi ñu ngi ko kii pengu péng péng lañ koy wax, ñu ngi jël dàll yi péngu ko. Moo tax waa ji dafa tourné woon Mia kanam, caméra yi jëlee ko kanam. Ngir Yàlla ak yonent bi, yërëmal sa bopp. Nofaas, Nofaas, mayal doomu jàmbur bi jàmm. Tournéem bi day dem ba Amérique, bàyyil kii mu tourné ci jàmm ak salaam. Léegi bu fekkente ne yow bukki yi sàngoo deru béy bi moo la metti, tontoo Kali waa defal Yàlla ànd ceeg doomu ndeyam tontoo Pambay mii, dinañ woo Mia album bi mu génnee woy boobu ñu naan bukki yi sàngee deru béy bi, ndax xam naa ne woy boobu frappé na la, tuuse na la, te nga may nit ñi jàmm. Nofaas, Nofaas, sonn nañ, mënuñu chaque 2 jours 3 jours nga indil ñu ay fasalante. Yow paa bu toll ni yow sa sikkim baa ngi béjjaaw, fuñ la fekk yaa ngi fasalante ay coq ci kilifa bu toll ni yow, doo julli. Man sa ñàkk julli gi Mia di wax gëm naa ko, ndax boo doon julli di tàllal sa loxo yi, borom bi subxanahu wa taala dina la may xolu muñ nga fàtte kii. Sa gumee baa ngi bëgg a yàgg, Yàlla boo dóor sa bopp balu dox biir Atlanta jiñ ko tontoo Pape Mbaye. Ah, lii ma gis jëmul kër.
Ay nen yaa ngi may tooñ de. Yaa ngi may tooñ de.
Toos damay bañ mu dóor boppam balu dox jiñ la ko.
Loolu sedd na, mbaa duma attaqué jël sama parfum yi toj ko ci mbedd yi.
Moom kay du la Kii dafa bëgg a xaru di wër ku ko rey.
may xataraayu. Mbaa du dëgër pir sama parfum yi, dëgër pirement bi ñuy toj taabal yi, toj sama parfum yi, may daanu ci mbedd yi di bërëngu.
Ital Prestige tamit ëpp na, mais en tout cas lii daal.
Li ngeen xamul lan la. À chaque fois nit yi di ñaan njekk, di ñaan njekk, noo fas gën a raqaaju ne du bàyyi. Wala yow liñ la fi défendre woon jamonoy bigi bi moo taxoon dañoo mere woon bigi de. Bigi ba muy ay da ndafa di ñu kokkali, dañoo mere woon bigi. Ñun ñëpp ñu jóg défendre la, mais boo fi génnaatee dina la we xat, day we xat si yow. Bu la yóbboo nga régler réew mi dafa jaxasoo, mënuñoo bëgg a régler diggante Joomaay ak Sonko, ah bëgg a régler fa tubaar fa kàlla masala diggante Mama Vulgaire ak Maam Ndiaye. Ñu ne waat déedéet, waaye ñu bëgg a régler waat diggante Adama Baro ak Yaya Jammeh, nga bëgg fee indiwaat beneen attroupement, duñ ko nangu, àttanuñ ko. Sarax ñu ngir Yàlla rek. Ah, sonn nañ torop waay, maa ngi ci suuf.
Jibril ñëwal, Jibril.
Salaamaaleykum tonton Pape, nuyu naa la, tonton Kali la baron grand lay. Waaw, man fi may commencé mooy xale yi jigéen yi, bàyyi leen su ngeen bëggee góor. Des fois seen mbokk yi dañuy wax ba sonn, mais teewul da ngeen di jàpp fi ngeen jàpp. Yéen du ngeen gis li seen mbokk yi gis, parce que bu ma jàngatee ci li frère Mia bi wax, mooy famille Mia yàgg nañ avertir Mia, mais Mia dégluwu leen woon. Léegi beneen affaire bi ma bëgg ñëw mooy man début coow bi No Face laa faraloon, mais bi frère Mia bi waxee après may scroller ci TikTok bi ba gis benn compte buy dugal vidéo yu yàgg yi, mais après dama mere No Face jour boobu, dama mer, sama xol bi jeex. Am na benn vidéo bu Mia sol benn pull naan da koy jaay. Non, Mia comprendre sax lu xew ak fi muy lekkee ceeb bi ba ceeb bi takk ci kanamam bi, ah, ak fi muy demee entraînement, yëre yi Mia soloon foofu noonu. Bi ma gisee loolu, en fait sama xol bi dafa métti, parce que dama gis ni waa ji Da doon manipuler Mia ci beautéem, ba pare da ko doon manipuler ci carrière am. Maa di waa ji, il faisait de l'argent sur le dos de Mia, ci entre carrière am ak beautéem, pour mën ko téye, ba pare pour langaamu ci carrière Mia Guissé. Yaa ngi dégg? Affaire boobu noonu daf ma métti, daf ma métti trop. Beneen affaire bi may ñëwaat tamit mooy tonton Kali wax na ko sànq. Gis nga, problème bi du affaire de jigéen ñi bari nañ wala uurul ay ni. Problème bi mooy des fois da ngay am sa seytaane, sa seytaane. Loolu moo waral waa ji bu mu jugee ci Mia ak léegi, boo seetluwee mi ngi bejjaaw fu ne. Waa ji dafa bejjaaw ba nga xam ni kenn comprendre, dafa traumatisé wu. Loolu mooy wax ji. Waaw, lii nag mënatul nekk. Laa baroon li nga wax noonu dëgg la, maanaam sëy bii mënatul nekk te waratul nekk sax, te waa ji dafa war a may jàmm Mia Guissé. En fait bu fekkee bu ñëwee fii naan dafay def ay procès ak nangam, maanaam féministes yi nekk Sénégal ñoo war a génne vidéo Mia yu yàgg yi ak seen histoire yi yu yàgg yi, témoignage yi, daal di faire face ak moom, parce que waa ji vraiment mooy loolu, mooy loolu.
Lii moom wax dëgg Yàlla, man No Face contre moo ko, sama yoon nekkul ci moom, jotee maag moom dama sax abonné ci moom. Mais gis nga lii gàcce la, nga yor jabar di sëy ak moom mu mel ni daxin, ngeen tàggoo xale bi mel ni tàngal, y a un problème. Munoo yor jabar, jabar ji mel ni lu kenn xamul, mel ni hippopotame, mel noo xamante ne nii ndox mu jéggi kenn du ko naan, ngeen tàggoo xale bi belli jekk, lu xew? Y a un problème, y a un problème. Donc na dellu si waat sur terre te teg ay affaire de ay audio, affaire de ay loolu, te xam ni góor Yàlla la, Baay Faal la, te xam ni am na ay sœur, am na loo xamante ni sax góor waru ko wax kàddu muy génn wala mu di ko bind sax, ndax mu xool ci doom ji ñu am quoi, te doom ji jigéen la, te aussi day màgg ëllëg, da koy maye. Na xool ci loolu quoi, Kali, c'est ça.
D'accord. Grand laay ñëwal, après ñu jàll si leneen, après ñu daal di.
Sama waa kër, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Sëñ La baronne, colonel Jibril Kali, nuyu naa la.
Ouais, bismillah. Naka mu?
Sek waa, ziar naa la vraiment, yaa ngi si jàmm.
Bismillah.
Non, gis ngeen kaw No Face bii nii. Le problème en est que No Face moom dafa obsédé wu si Mia. Boo gisee, boo leen gisee lu tax moom mu jël Mia masqué ko ba nga xamante ne kenn du mën a gis taaru Mia, lii la gisoon. Donc léegi nag moom.
Dégg sa micro bi nday, yow mi yëg léegi, dégg sa micro bi mi ngi def écho.
Donc waaw.
Grand laay ñu ma grand laay.
Ok waay, donc léegi nag xam nga léegi da ngeen xam nga yéen des fois da ngeen di jaawale. La baronne, sànq dégg naa la yaa Pape li ngeen doon wax. C'est vrai que li ngeen doon wax dëgg la, mais benn côté am na inconvénient, parce que No Face moom côté boobu ma du ma ko si blâmer. Lu tax ma wax loolu? Parce que jigéen boo ko yoree da ngay sàmm ay awraam, sàmm ay sàmm cëram, maanaam pardon du moins jigéen da ngay sàmm cëram ba nga xamante ne yeneen góor bu nga gisee duñ ko mën a teg bët. Côté boobu man côté boobu du ma ko blâmer, mais le reste mooy No Face côté boobu da cee xaw a cuune, parce que moom warul nekk obsédé wu si Mia ku dëgg bëccëg yor naa ay audio dama ko war a génnee. Loolu Loolu du Duma bébé.
Bébé laay. Bébé laay. Sama taaw bu góor bi, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yow dama la bëgg ndax Kaliphone. Kenn du yow, sama doom ji, maa la jur ta kali man la la bàyyi la booy takk jabar, maay ñëw France yóbbu war gari bi. Pause publicitaire. Parfum yu baax yi mbaaye moo koy jaay. Maa ngi nii nag, tabaar fakàlla, macha Allah, di oodawaat parfum yi. Képp ku bëgg ooda, duggal ci sama téléphone, sama page, nga jël sama numéro 404 543 5768, nga woo ma téléphone, nga ne mbaaye parfum jigéen laa bëgg, wala bu góor, wala bu unisex, $100 lay jar. Parfum yi nag, ñi ko jot a jënd, 650 personnes laa ko jaay. Ñi ko jot a jënd ñëpp a ngi yuuxu di prier di supp jaleñ. Amul kenn ku ko jënd woo ma téléphone naan ma mbaaye li nga ma jaay neexul, wala mbaaye sa parfum yi neexul. Ñi ngi ci live bi di ma seetaan, 5700 personnes yi fi dugg yëpp, ñi jaay, ñi ma jaay parfum yi, ñi ngi toog di seetaan, te ñoom ñëpp seen xol sedd na. Kon yéen ñi ko amagul te décembre baa ngi ñëw, woote leen. Maa ngi jël ooda yi, parce que da ngeen di bàyyi ba ooda yi bari ba ma yemale limite bi, ngeen di soog a woote. Bu ma leen jëlul, ngeen ne mbaay woo naa la ba sonn. Foofu laa doon siifee nen na tuuti siifaatal ma ñëw. Sama doom jooju, kenn du yow. Da ngeen bind numéro bi, yéen ñi dégg anglais: 404 543 5768. Bu leen woote, message leen ma WhatsApp, dinaa leen tontu. Dëkk bi yëngu.
Ok Pape, merci beaucoup. Léegi nag le reste mooy No Face pour mu fàtte Mia, loolu du yomb, c'est pas facile à oublier parce que ñoom ñaar dañoo am doom te lien boobu noonu fii ak mu ngi continuer ak Mia, mënul fàtte Mia, du ko mën a fàtte noonu si zéro. Léegi nag moom pour lu mu mën a def, luy solution Pape, pour mu mën a fàtte Mia, il faut que mu dem xooli beneen jigéen, mu takk jabar. Su ko defee dina mën a fàtte Mia, mais fii ak deful loolu du ko mës a fàtte. Loolu moom maa leen ko wax moom. No Face keroog maa ngi gis benn image am mu toog di xaw ma da doon lekk ak xaw ma lu mu doon def, gars yi di ko filmer di ko si internet bi. Dama ko gis, dama ko yërëm, mais le gars il est déprimé, dafa man dama ko gis yërëm ko. Mais nag Pape, suñu waa ji war nañ ko jàppale. No Face mi nañ ko soutenir, jàppale ko, parce que tamit sénégalais yi dañoo dal si kawam te loolu dafa metti.
Ba pare nen ne kaañu jëw maak yow bu ko kenn dégg. Dafa doxe, dafa màggetee, dafa màgget. Moom du mag, xale la. Waaye xale bu jigéen bi dafa gën a nekk xale, gën a rajeunir. Moom ku góor ki dafa màgget. Man sax maa ngi ko doon ragal ne mën na maa dóor toj sama biteelu parfum yi, waaye léegi laa xoolaat vidéo mi, xool photo mi. Kii dafa màgget. Kii bu ñu dajee Atlanta, su ma ta su danxee kurpeñ bu ma ko tàccoo bu yuuxu jël élan day daw. Kii ñeme naa ko, dafa màgget. Ba pare da doon minimiser xale bu jigéen bi nag. Far xale bu jigéen bi xëy fëll fëll goo xam ne looloo ko jaaxal, da ko doon minimiser. Ba pare dafa takkoon xale bu jigéen ba pare di nëbb taaru xale bu jigéen bi. Xam nga am na góor ñoo xam ne dañ lay takk di la nëbbu pour bañ ñeneen jigéen ñi gis, ñeneen góor ñi gis la di la xelmem. Moo tax mu bàyyiwul xale bu jigéen bi mu defaru, mu koy minimiser nag. Léegi nag valeuru xale bu jigéen bi moo génn nag, looloo tax mu def gis nga.
Parce que góor la aussi, bu ñu fàtte ne góor la, mais mënuñoo fay nekk ñun sénégalais ñu jàpp Mia Guissé rek di ko défendre guddeeg bëccëg, loolu tamit c'est pas logique quoi. Mais nag en tout cas na jéem a xool lu muy def.
Voilà, man personnellement man contre ma No Face man. Pour dire vrai Man contre ma ko, mais dama ne góor munoo toog foo toll nga naan su ma génnee dinaa wax damaa sonn, damaa sës ak audio yi ma yor ak vidéo yi ma yor.
Non, dama gis sénégalais yëpp si moom la ñuy dal quoi.
Un gentleman laa lay wax nii de, boo sëy ak jigéen ba seen sëy jeex, Yàlla weddi, am na kàddu yu ñaaw yoo xam ne doo ko génne. Ma delluwaat la, da nga di xale rek moo tax, mais gis nga góor sëy na ak jigéen am ak moom 26 doom, xëy dem yoonam fàtt.
Xam nga la moo tax pourquoi moom No Face mënul fàtte Mia? Parce que dañoo am lien parental, mooy maanaam dañoo am doom ñoom ñaar. Donc pour mu oublier Mia, c'est pas facile. Il faut que yéen tamit ngeen comprendre que si côté boobu quoi. Bon, loolu laa bëggoon am lu ma si yokk. Ah bon, jërëjëf, merci Kalim, jaajëf, jaajëfe naa la. Pape Mbaye, Mbaye du ma wax ne man du ma seen neene.
Jaajëf, jaajëf grand laay. Donc ndey ñëwal après ma daal di ñëw ci Medina Baye African Market fële ca Amérique.
Yow
Numéro téléphone bee ngi noonu, +1 504 327 91 32. Lépp loo soxla ci luy jóge Sénégal, andil nañ la ko ba biir Amérique. Gis ngeen ci nii ma wone léegi léegi, mu ngi noonu. Gis ngeen, jël leen lii ci nii. Am na ñu nekk Amérique soxla ko. Xam nga souvent ci magasin yi ci nii ngeen di jënd yi du bu qualité bu baax bi. Yii nii moom ngeen xam Sénégal mooy bu baax a baax a baax a baax bi. Lii ngay togg sa ceeb wala sa yaasa muy xeeñ neex. Numéro téléphone bee ngi noonu. Yéen ñi nekk Amérique, foo mënti nekk ci biir Amérique, boo leen woowee mën nañ la ko livrer. Am na ñu ma woo démb dama si cin yi lañ bëggoon. Numéro téléphone bee nekk nii, +1 504 32 79 132. Du gis ngeen ko? Waaw, numéro bee nekk noonu. Sinon tamit moo nekk nii, Medina Baye African Market. Lépp loo soxla, lépp lépp loo xalaat, diwtiir, ginaar, dëwlin, ceeb, lépp loo xalaat, Medina African Market mu ngi noonu. Ah, Medina Baye African Market nekk foofu ca Amérique, xam ngeen ko. Numéro téléphone bee ngi noonu, +1 504 327 91 32. Donc fu ngeen wootee si numéro boobu, rawatina yéen ñi nekk États-Unis d'Amérique, incha allahu rabbi, lépp loo soxla, gerte, dëwtiir rek, ndoxu xorom ak ndoxu limon ak ban état, boo leen woowee téléphone di nga xam ban état lañ nekk. Mu ngi noonu si adresse bi, Saint Cloud, New Orleans, xaw ma lan, mu ngi noonu, yaa ngi koy gis. Am nga numéro téléphone bi, numéro téléphone bi ngi noonu, woo ko rek. Waaw kay, bu ko defee boo leen woowee.
Ba pare Ba pare Kaliphone.
nga jokkoo. Waaw.
Kaliphone, même ma wax ci, gis nga képp ku oodawul ñoom géej ak ñoom yéet ak ñoom koŋ, Ñoom tuufa, ñoom tigadege, ñoom ñàmbeek, ñoom carotte. Donald Trump arrêté na, nee na lépp luy jóge Afrique dootul duggati Amérique. Joxe na ci bés. Yiir dootu fi dugg, géej dootu fi dugg, koŋ dootu fi dugg, ndiir dootu fi dugg, madd dootu fi dugg, solom dootu fi dugg, sump dootu fi dugg, lëng dootu fi dugg, gerte tubaab dootu fi dugg. Yooyu xeet yooyu Donald Trump nee na du lekku nit, nee na dootul duggati Amérique. Yéen a ngi reetaan nag, waaye caaxaanuma de. Conteneur moo dul jógeete Afrique di dugg Amérique. Est-ce que yéen a ngi dégg? Yéen a ngi reetaan nag, waaye Donald Trump moo arrêté conteneur, nee na conteneur dootul jógeete Afrique di dugg Amérique. Lu sérieux laa leen di wax nii. Géej gi yéeg yéeti lu ci waay mën a jënd xeeb ko. Man fi mu ne sama frigidaire baa nga fees dell ak géej ak yéet. Waaw, parce que nee na Afrique la fay jóge di ñëw ñu koy indaale, parce que chaque jour ci aéroport bi bu ñu jàppee Nigérien wala ñu jàpp ko jóge Afrique, dañuy ubbi wulisam bi yépp ay géej, xet gi bu ko ubbee américain ñooy daanu di xëm. Immigration bu ñu ubbee wolisu africain dañuy xëm ndax xetu géej gi yeeg xetu yiit yeeg xetu tuufa yeeg yooyu moo tax. Donc actuellement joxe na bés, kenn xamul kañ la bés bi, am nañu ko xam, ku ko xam bind ko. Bés bi Donald Trump ne yooyu yëpp dootu fi dugg, defe naa janvier la 2026, defe naa lool la. Nee na ci la ñuy kii, géej du dugg, yiit du dugg, tuufa du dugg, yoxos du dugg, paañ du dugg, keccax du dugg, lëng du dugg, solom du dugg, sidde Mali du dugg, uul du dugg, gerte tubaab du dugg, ndiir du dugg. Xeetu lekk yooyu nga xam ne golo yee ko.
Maa doon la nga yow, da ngaa torox, da ngaa torox.
Ok, kon mu ngi noonu. Ah, Medina Baye African Market, maanaam boutique la, boutique boo xamante ni ay doomu sénégalais ki doomu Gambia ki doomu africain ñoo fa nekk. Numéro téléphone bi am ngeen ko, en +1 le 504 327 91 32. Boo leen woowee rek, état boo mënti nekk, ñoom mën nañ la ko livrer ak loo mënti jënd. Muy sajaada yi am na fa, abaya yi am na fa, ah, géeje yeeg tiir yeeg ndox limon yeeg lépp loo xamante ni daal yéen a ko doon fekk ci boutique yi Sénégal, ngay mën a woote ba Sénégal naan yónnee leen ma lii, yónnee leen ma lii, GP yi la ko tàrdal di réeral bagage yi. Yow woote rek ci Medina Baye African Market. Bu ko defee, incha Allah rabbi, loo bëgg a togg rek, incha Allah di nga ko mën a am. Comme wax nañ leen ko it, même cin yi tamit ñëw na, gis ngeen ko, arrivage bu bees la, macha Allah. Cin yeeg kuddu chinois yeeg kuddu luusi yeeg lépp am nañ ko. Kon woote leen rek ci numéro téléphone bii, incha Allah rabbi ngeen mën a am ak ñoom en direct. Yéen a ma gën a xam. Allez, on continue encore une fois ci dans la joie et la bonne humeur. Léegi colonel, xëy na da nga bëggoon suivre si ñoom maabo beeg yooyu, après ñu daal di ñëw ci beneen sujet vite fait nag.
Kali, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Dooli ziar.
Di nuyu Pape Mbaye, ziar naa la, suñu yaay ji laa baroon, ñu ngi lay ziar ak grand Jibril, di leen jaajëfal bu baax, waxtaan bi am na solo. Kali, man dama bëggoon indi sama xalaat rek ci li ma dégg ngeen di wax sànq ba léegi concernant couple Mabo bi muy Mia Guissé ak grand bi No Face. Man nag, pour dire vrai, li ma fi jot a dégg sànq ba léegi ak sama xalaat du benn. Sama xalaat la nag, kër gi moom démocratie la, ñii parfois dañuy jaar nii, ñii jaar nee, mais ñun ñëpp suñu wax lenn kese moo ko wund, mooy ñu fexe am conclusion boo xamante ni solution lay doon. Yaakaar naa ni kër gi niñ ko tuddee sax mooy rien que la vérité. Man sama xalaat, Kali, dafa wute ak li ma fi dégg sànq ba léegi. Pourquoi mu wute? Mooy que ni ñun sénégalais souvent dañuy demee émotion wala demee peut-être far wala demee peut-être complexe wala dara, mais ba ñu fàtte dëgg. Xam nga diggante ñaar ñii, man personnellement, ca njëlbeenu divorce bi ba Mia Guissé génnee victimisé wu, taxaw wax ni dañ ko doon dóor, dañ ko doon bunduxatal, dañ ko doon saaga, dañ ko doon daf yi ak yi, dama ko ñeewantal, dama ko faral. Mais fan la sama xel njëkkee tey mooy que ni gis nga jigéen dafay am sutura. Dafa génnee benn clip. Clip bi lan la daf? Affiché doom bi, takk boppam, nee na dañ ko yeewoon Yeeweeku na. Te effectivement Mia Guissé dañ ko takkoon, tekkeeku na, parce que preuve bi daf ñu ko won ba ñu gisal ko suñu bopp. Léegi nag ñun sénégalais, soit dañuy bëgg lu baax.
Colonel, tegal fa sa baaraam tuuti. Jibril da leen ëpp sens yéen ñëpp. Ba ma dugalee sànq numéro téléphone bi dafa épinglé. Démb ba may dugal yu diwi dafa épinglé. Kooku ci Amérique ne jox ma numéro ma yónnee ko, yónnee na ko. Kii tamit mu dugal léegi nee na jox ma numéro ma may ko 20 000. Jibril, bind ma léegi WhatsApp salut ma.